Ëpp nañu 1000 ay détenus politiques ñu commencé di leen bàyyi. Question bi mooy war nañu xam lan lañu leen jàppe woon. Ñenn ñi defuñu manifestation, mérito nañu kon ay ndàmpaay. Ñi leen jàpp, fan lañu ko tegoon bi ñu leen di teg loxo? Ñenn ñi doon xëy, ñenn ñi doon jëndi mburu, ñenn ñi ñu fekk leen ca fa ñuy liggéeyee. Am na ci sax ñoo xam ne ay immigré lañu, dañoo ñëw ñu teg leen loxo. Am na ci ñoo xam ni dañu leen dong signalé ni leen ñu ngi Sénégal wala bokkoon nañu ci manifestation, ñu dem jëli leen. Ku nekk ak li ñu la tuumal. Ñii ñu ne leen da ngeen a bokk ci manifestation, ñii dañu leen tuumaaloon ni dañu bokk ci groupe terroriste, ñii dañu leen tuumaal ni dañu bokkoon ci groupe bi bëgg a daaneel nguur, ñenn ñi ñu ni da ngeen doon financer ngir ñu defar ay cocktail Molotov. Bari na ku nekk ak tuuma ju ñu la tuumaal laataa ñuy procéder pour génne leen, comme ni ñu ko doon demander di ko réclamer chaque jour ñu libérer leen. Ginnaaw bi ñu génnee, am na ci ñoo xam ni tristesse dong la ñu génne. Fekk nañu seeni waajur génn àdduna, ñenn ñi seeni doom ak seeni soxna jaaxle, ñenn ñi daanaka seeni kër tas na. Léegi ngeen bëgg ni du mujj fenn ndax seen coowal politique yi nga xam ni chaque fois mu am rek ñun ñooy nekk ay victimes, ñun peuple bu Sénégal. Seen tuumaalatante yi nga xam ni tegu na ci yàq deru nit, tas njabootam, sonal ko, ñàkk loo ko liggéeyam. Ndeysaan, am na ci kenn koo xam ni dafa génn ci palaasam, laataa muy duggaat ñu jàpp ko. May leen ma tëj sama magasin, ñu ni ko doo tëj sa magasin mukk ci àdduna. Loolu jëf-jëfu tayef la, xel mënut a nangu loolu ndax teguwul fenn, fenn la teguwul.
Du yóbbu bi, parce que lu ma gën a naqari mooy nu ñu ma nangulee bàyyi ma tëj sama magasin te ñoom.
Ñeneen ñi ñu bàyyi leen te waxuñu leen sax lan lañu leen jàppe woon. Toog ba mu neex leen rek ñu bàyyiwaat leen. Après ngeen ni du mujj fenn et ça passe.
Xaw ma sax tey ma jàpp rek, ah, xaw ma ñoom ñoo jàpp, ñoo xam li ñu may toppee, ah.
Ñenn ñi ñu ni leen da ngeen bokk ci ay manifestation yu kenn autorisé wul. Autant d'accusations yu ñu teg ci kaw ay nit te ci cëppaandaw ja ñu gasaxal la ñu tegoon ci seen kaw, bàyyi leen ñu dem noonu rek ci lu amul benn explication. Ñu doon ay nit yoo xam ne tey jaaxle nañu, sonn nañu, doon seeni ay victime. Question bi ñu leen di laaj mooy jàpp gi ana lan moo ko sababoon? Tuuma yi ngeen tegoon ci seen kaw ndodd, ana lan moo ko sababoon? Bref, page boobu daañu ko tëj, ubbi beneen page, donte ñoom ñëppee àndandoo di dox. Muy Conseil constitutionnel teggi na li njiitu réew bi tegoon. Njiitu réew mi itam réagir na, nee na daañu def ci ni mu gën a gaawee ngir amal ay élection. Lan mooy jiitu loolu nag? Lan moo nekk le préalable pour mu jiitu loolu? Ndax dañuy teg ay conditions wala duñu teg ay kenn conditions? Leeralaguñu ko. En tout cas jaru ko, ndax Sénégalais yi noppi nañu ngir dem vote ji ngir tànn njiit lu bees laneen. Sénégalais yi noppi nañu, jël nañu seeni ay responsabilité. Ndeysaan, Sénégalais yi vote ji dong dong la ñu bëgg, du laneen. En tout cas situation bi xew ci Sénégal metti na lool lool. Demoon na ba saa boo joxee sa xalaat ñu takkal la ay pot, boo wanee sa sympathie ci Ousmane Sonko ñu gëtën la. Te réew mi doon réewu démocratie, ku nekk am sañ-sañu joxe sa xalaat. Waa léegi coow li, nangu ngeen li bàyyi ko ci Conseil constitutionnel, wax leen ñu ban date la ñuy def élection yi. Ndax peuple Sénégal ci boppam, bu fekkee peuple boobu ñoo leen fi bàyyi, veiller leen ci seeni ay bëgg-bëgg, ñoom li ñu bëgg mooy dem ci élection, ndax dañoo bëgg am njiit lu bees. Xëy na balaa semaine biy jeex di ngeen ñi wax ban bis la ñuy dem ci élection ak nan lañ ciy demee.